Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi karimi almannaan, summa salaatu wassalaamu ala sayyidi waladi Adnaan Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di ziyaara, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal ñu jàmme àdduna ak jàmme alaxira. Yàlla nanu Yàlla defal tawfiq. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen yóbbalu suba ci xadiisu Abu Hurayra ba tey. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ci nettali mujjug jamono, fin du monde. Mbokk yi, démb alhamdulillah dikkoon nañ ak yéen ci ñetteelu ëf ba, ñaareelu ëf ba, ñaareelu ëf bi malaaka Israfil di ëf, te ëf boobee mooy dekkal mbooleem ñaareelu ëf ba, te ëf boobee ci la mbooleem xew-xew yi nga xam ne di xew, nit ña ca la ñuy faatu, malakul mawt ci lay faat mbooleem luy dund. Kon ñu war a toll tey incha allah ci li nga xam ne mooy ñetteelu ëf bi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bi Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala dekkalee li nga xam ne mooy juróom-ñetti malaaka yooyu yenu gàngu naayam gi, subhaanahu wa taala, mu dekkal Jibril, dekkal Mikail, dekkal li nga xam ne mooy malakul mawt, jël li nga xam ne moom mooy ñooñu képp lay dekkal. Yeneen mbindeef yépp ñoo ngi ci ak faatu. Suñ borom subhaanahu wa taala daal di jël ruuxu doomu aadama yi, ruuxu doomu aadama yi, ñu baax ñaak ñu bon ña, daal di koy ngëpp sànni ko ci li nga xam ne mooy buftu boobee malaaka Israfil war a ëfaat ngir nit ñi tàmbalee dekk. Mbokk jullit ñi, sum yonante bi alayhi salaatu salaam nee na summa ya'muru llahu Israfila an yanfuxa nafxatal baath. Nee na noonee rek la sunu borom di digale malaaka Israfil ne ko ëfal ñetteelu ëf ga, te ëf googee ci la mbooleem nit ñi di dekkee. Yonante bi alayhi salaatu salaam nee na malaaka bi daal di ëf. Nee na bi mu ëfee, fa taxrujul arwaaxu ka annaha an naxlu qad mala'at ma bayna alsamaai wal ard, fa yaqulu llahu wa izzati wa jalaali la yarji'anna kullu ruuxin ila jasadih. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na bi Yàlla sànniwee ruuxu doomu aadama yi ci biir buftu ba, malaaka bi daal di wal li nga xam ne moom mooy buftu wi. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ruuxu doomu aadama yi daal di waqet, daal di boy génn fi nga xam ne mooy ci buftu boobu, daal di mel ni ay yamb, ay yamb yoo xam ne fees na dell li nga xam ne moom mooy diggante asamaan ak suuf. Noonu neen yonent neen ni noonu rek suñu borom tabaaraka wa taala daal di wax ne maa ngi waat ci sama teddaange ak sama màggaay. Yàlla mooy waat ci kattanam ak teddaangeem ak màggaayam, mu ne ruux bu nekk dina dellu ci jëf ci jëmm ja nga xam ne falan ko génnee woon. Xam ngeen ne jëmm yaa nga ca biir bàmmeel ya, jëmm yaa nga ca biir xabru ya, waaye ruux ya noo nga fa sun borom subhaanahu wa taala. Yàlla noonee lay wax ne na ruux bu nekk dellu ca jëmm ja nga xam ne fa lañ ko génnee woon. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na noonee la ruux yi di naaw, ruuxu jullit ñi di leer, di boy boyi, di xeeñ lu neex, ruuxu yéefar yeeg mooykatu Yàlla yi di lëndëm kiriis, di xeeñ yu naqari. Nee na ruux yi noonee la ñuy dégager. Ruux bu nekk nag day xam sa yoon, xamit fa nga xam ne fa la ñu suul sa jëmm ji nga xam ne fa nga nekkoon. Ndax jëmm ya, bu leen fàtte, Yàlla taw na aw ab taw boo xam ne moo delloowaat jëmm ya comme ni nu meloon ca mbind mu njëkk ma. Ruux ya daal di daw dugg ci li nga xam ne mooy bàmmeel ya, fekk ci jëmm ju nekk fa mu newoon, tàmbale faa dugg. Yonent bi nee na dañuy jaar ca bakkan ya, daal di dugg mel ni ab tooke buy dugg nit fa muy jaar ci bakkan yi, daal di dugg tas ci li nga xamante ne ni mooy jëmmi doomu aadama boobee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na niki noonu rek bàmmeel yi daal di toj, nit ñi daal di tàmbalee génn ci li nga xam ne mooy seeni bàmmeel, maanaam nit ñi tàmbalee dekki ginnaaw bi nga xam ne ruux yi dugg na ci seen jëmm yi. Yonent bi nee na fa taxrujuuna suraan ila rabbikum, fa taxrujuuna suraan ila rabbikum tansiluuna xufaatan uraatan xulfan xurla. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na su ko defee bàmmeel yi daal di xar, ngeen daal di foqet génn ci li nga xam ne mooy bàmmeel yi, jëm fa seen borom subhaanahu wa taala, tey waaxu nag waaxu yu tàng, malaaka yi dinu gurgural ñu jëm fa suñ borom. Li gën a yéeme mooy yonent bi alayhi salaatu salaam nee na bu ngeen àggee ba si borom bi tabaaraka wa taala, fa Yàlla war a àttee jaam yi, nee na foofee lañu Yàlla di arrêté ñu taxaw, muy ardul mahshar, geneen xeeti suuf la goo xam ne dara nekk fa.
Ab yonent bi nee na ci beneen xadis, yonent bi nee na ab benn ndànd foy foy la goo xamante ne nii yaatuwaay gi kenn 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 xamut nu mel. Niki noonee dafa tàlli, amul ay montagne, amul ay yëkkatiku dem ba fële fële yëkkatiku fii yëkk, déedéet, dafa tàlli ñareet ñareet comme darab boo lal ci kaw lal, tàlli ñareet la def. Yaatuwaay gi nag kenn xamut num toll. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na kenn amu fa benn drapeau, kenn kenn amu fa lenn. Waaw, espace boobu kenn amu fa lenn, lépp borom bee ko tom moom subhanahu wa taala. Yonent bi nee na foofee lañu Yàlla di dajale, ñu taxaw fa, mu war ñoo fekk foofu nag, war ñoo atte. Waaye nag yonent bi nee na nanuy taxawee foofu nag mbokk yi, taxawaay bu yéeme la, ndax yonent bi nee na dañu fay taxaw ne dungu, kenn du sol dara, góor ak jigéen nag kenn du sol dara, kenn ku nekk ni nga ñëwee ci àdduna noonee ngay mel. Dàll doo ko sol, tubay, mbubb, yére, dara doo ko sol, ba ci li nga xam ne sax mooy góor ba muy dugg néegu góor, loolee ñu daggoon ci moom sax day daal di dellu si waat nekk di lang, ngeen jéggal ma ci kàddu gi, dara nit ki du ko mel. Loolee la muy tekk mooy ab jaam ngay doon ci kanamu suñu borom subhaanahu wa taala, ak koo mën a doon ak loo mën a yor ci ay daraja. Yonent bi nee na bu ñu agsee fa taqifuuna mawqifan waaxidan miqdaara 70 aaman. Allahu akbar. Yonent bi nee na bu ñu ñëwee ci suuf soosee fa la ñuy taxaw sàppe, yoor suñuy loos ci suuf, kenn du wax. Taxawaay boobu yonent bi nee na dina am 70 ans, 70 at la taxawaay googee di am, 70 ans wala boog 70,000 at wala 70 at, ala kulli xaal olof bi daf may rëcc, mais 70 ans, 70 aaman la ñuy taxaw ci taxawaay googee. Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala du nu xool, du nu xool, du nu toppatoo, du wax lu jëm ci ñun, day noppi rek. Kenn ku nekk ci ñun ñooñu di yàkkamti suñu borom tabaaraka wa taala ñëw daal di ñuy àtte, ndax taxawaay boobu non seulement borom bi day mer ba du faale kenn, kenn it du am fitu dem di wax ak moom, ndax xam ngeen ne ponkal mu toll ni suñu borom subhaanahu wa taala, kilifa gu toll ni moom, bu dee mën nañ ko waxe noonu, ñàkk kontaan, kenn du sañ a dem di wax ak moom. Yonante yi sax bu nit ñi dem ci ñoom di ko gaaral naan kaan dem leen ngeen dimbali ñu, dem leen ngeen ràmmuñu ci suñu borom, ñoom dañ naan Yàlla mer na mer goo xamante ne nii kenn sañu la wax ak moom. Taxawaay bi yàgg metti, ndax borom bi tabaaraka wa taala day wàcce jant bi, tàngooru jant bi suñu kaw, jant bi di tàng ba yonent bi nee na muy baxal suñuy ruux, ñuy lab ci li nga xamante ne moom mooy suñuy ñaq. Li ci gën a garaaw mooy yonent bi nee na fa tabkuuna xatta tanqatia ad-dumu, bu keroogee da ngeen di jooy, di jooy, di jooy ba yonent bi nee na suñuy rongoñ daal di jeex takk, summa tadmauna daman, ginnaaw ga nag ñu tàmbalee di jooy, waande ay deret mooy génnati, ndax li ñu amoon ci ay rongoñ yépp jooy nan ko, ndax tàngoor ak taxawaay bu yàgg, tàngoor ak taxawaay bu yàgg ba ñuy lab suñuy ñaq, ñuy jooy ba suñuy rongoñ daal di jeex tàkk. Yonent bi nee na ngeen continuer di jooy, waane bu boobaa deret ngeen di jooy. Allahu akbar. Loolee mbokk yi dara gënu ko yéeme. Yonent bi nee na wa taaraquun xatta yaljimakumul araq wa taquluna man yashfau lana ila rabbina fa yaqdi baynana. Yonent bi nee na ñu commencé nag di lab ci suñuy ñaq, tàmbali nag di yuuxu di naan ana kan moo ñuy ràmm ci sunu borom subhaanahu wa taala mu dikk àtte ñu. Liñ bëgg rek mooy Yàlla ñëw àtte ñu, ñiy dem àjjana dem àjjana, ñiy dem feneen dem feneen. Ñu tàmbali nag di wër yonante yi, dem ci maam Aadama, dem ci yonante Yàlla Isa, dem ci yonante Yàlla Muusa, yonante Yàlla Ibrahim, yonante Yàlla Luut. Mboolem yonante yi dañuy jaar ci ñoom, waane ñoom dañuy gàntal, daal di wax ne sunu borom subhaanahu wa taala day mer na xeeti mer goo xam ne kenn sañu te dem di wax ak moom. Yonante bi nee na ba ñu dikke ko moom yonante bi alayhi salaatu salaam, biñ ko dikkewee moom sunub yonante Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy gaaral situation bi, ne ko nanu dimbale ci borom bi, taxawaay bi yàgg na, mbir mi metti na, na dem wax Yàlla mu ñëw atte ñu, ñiy dem fële dem fële, ñiy dem àjjana dem àjjana, Yàlla na ci Yàlla boole boobaa. Yonante bi nee na alayhi salaatu wasalaam, mu daal di départ moom sunu moom yonante bi alayhi salaatu wasalaam, daal di dem ci benn place bu tudd Alfaxs. Alfaxs noonu nee la bërëb bi tudd. Bi mu waxee loolu, Abu Hurayra ne ko lan mooy faxs yow yonante bi alayhi salaatu wasalaam? Mu ne ko faxs mooy devantiru arash, Aras dafa am devanture, am ab maanaam dafa am place bi ngay jot laataa ngay dem aras. Place boobee moo tudd alfahsh. Yonent bi alayhi salaatu salaam ne ba ma àggee foofu ma daal di sujoot. Ba ma sujootee suñ borom daal di koy woo, wax ko lam koy wax. Moom it yonent bi alayhi salaatu salaam mu daal di koy tontu lam koy tontu. Diggante boobu ci la Yàlla di fas yéenee ñëw àtte jaam ñi ci taxawaay bés penc boobee. Mbokku jullit ñi, nan teg sunu baaram foofee ba subaak jàmm incha allah, ñu dikk eggali li nga xam ne mooy histoire bi ak an la Yàlla, fan la Yàlla di mujj ak jaam ñi ak yonent bi alayhi salaatu salaam, ndax mujjee naa sax réussir ci Yàlla ñëw àtte jaam ñi. Wa rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.